Challenge. Zoom on the beat.
KBC gang gang kay jaaykatu livre bu mënul lire, kooku de posam rek lay gis. Yàgg nañu takk suñu biir, kon pour nga diis ñu de lay diis. Bi may feesal arena, yaa ngi feesal seen foosu kër. Taxawe tànk Assane Diouf, nara xorom fépp foosu kër. Raxas na seen gem bi ba mu set, tax ngay kii am photo. Kon bu doon góor di nga laaj autographe wala photo. Yaay montre bu cher te amul heure, nandi te rek nga tardel. Do bandi do bandi, amoo pakk amoo gën, bu dee dëgg la armel. Ma di saay saay jënd mic teg, bu ko weddee jële big teg. Kay kay sama zone A, sa bakkan sa life lay beef teg. Dallu hôtel te du seen jel, maye liquide ci seen gel. Jënd bandi jënd seen xel, kon xam nga ma lan nga ma jaay meen. Li nekkatul réew ne dama dof, li nekkatul bon léegi dama kon. Ñëpp laay rey na ma Yàlla baal, gën leen a oyof comme Charafal. Baba King Baba ayo Baba King Baba ayo Baba King Baba ayo Baba King Baba.
King.
Ah.
King Baba. Scoop.
Man ku ma séentu si gaalu xaaj, du ma ci lekk te du ma naan. Lu ma sonn sonn, lu ma lootu lootu, man kottu kottu képp du ma ñaan. Waxal ma yaay na ma sànni ñaan, maam dolli ñaan rek ma gudd fan. Ku juddu gis dëgg du dund fen, bëgg Yàlla ba ñeneen te amul fen. Li ma nar a teg tax yoon bi tar, maag ilimi nag duñu mën a far. Taalibe Bamba la ak saa wër sëñ Abdou Karim Cherafal bandi dëgg day.
Yes, donc voilà, on croyait que ni le corona est parti, n'est-ce pas? Ñëpp loolu lañ yaakaaroon que ni corona bi disparaître na, nekkate wuy muy fii. Gis ngeen comme tey chaque fois maay takk sama masque, tu vois, su ko defee ñuy sensibiliser la population, c'est normal quand même. Ah, donc suñ bëggee corona bi gaaw fii jógee, yaakaar naa ne donc ñun dañ ko war a mën a def mooy motuwaay yi, mooy takk di takk masque, di raxasu gel, tu vois, di joxante distance yi aussi. Su ko defee mu gaaw fii jógee quand même. Ah, voilà, mooy loolu. Xam naa corona bi sonal nañu quoi, dafa war a dem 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 na dem yoonam quand même, puisque 2020 bi dem na, xam nga, soo dafa war a àndaale 2020 bi dem, n'est-ce pas? Et ce donc voilà, aujourd'hui c'est un plaisir, n'est-ce pas, à tous, à tous, bienvenue à ce premier numéro Tace Art, n'est-ce pas, 2021 mooy suñu premier numéro. Et ce soir nous avons le plaisir, hein, nous avons le plaisir vraiment de quitter pour venir jusqu'à dëkk bi nu mu tuddati sa Ngomène, n'est-ce pas? Et c'est juste pour venir à la rencontre d'un jeune talent. Donc ne yàgg naa lay wax ne que ne hip hop bi yemul rek Pout, n'est-ce pas? Yemul aussi les villages environnement si leen bokk quand même. Comme tey nous sommes à Ngomène, n'est-ce pas? Donc avec toute l'équipe de Pout TV, donc di ko ne rek à tous, à toutes, bienvenue à ce premier numéro de Tace Art 2021 sur Pout TV. C'est une occasion de souhaiter à tout un chacun de nous une bonne et heureuse année 2021. Que l'année 2021 soit meilleure que la précédente. Une année de paix, de santé, longévité, prospérité, amour, argent. Mu doon anu mu doon atum naataange, xewal, wér wérle, te lépp loo xamante ni dañ koy ñaan Yàlla ñu ko Yàlla may ci 2021 bi. Koo xamante ni da doon wër waar amul job, Yàlla ko Yàlla may. Képp koo xamante ni aussi mbokk célibataire yi comme genre Pape, ah, le caméraman, Yàlla ko Yàlla may jabar atum 2021. Célibataire yi jigéen ñi tamit, Yàlla leen Yàlla may borom kër ci 2021. Ñoo xamante ne aawa lan am soxla ñaareel, Yàlla leen ko Yàlla may. Ñoo xamante ni am na ñaareel soxla ñetteel, Yàlla ko Yàlla def. Ñoo xamante am na ñetteel soxla ñeenteel aussi, Yàlla ko Yàlla def. Ñoo xamante ni am na ñeenteel soxla am benn coro boo xamante firiku bi lay doon, maanaam benn cinquième gel boo xam ne noonu lay def, Yàlla ko Yàlla def aussi. Ah, mais man instant bi nii, ah, maa ngi si Bennoo d'abord, ah, maa ngi si Bennoo Bokk Yaakaar quand même. Ah, voilà, si laa tolloogum d'abord. En tout cas, mesdames, messieurs, et bienvenue c'est Pout TV. Et ce soir nous sommes à Ouakam, Ngomène, ah, autant que moi, nous sommes à Ngomène et c'est juste pour venir à la rencontre d'un jeune talent quand même. Et tout à l'heure vous allez le découvrir quand même. Il est fort, il est pétri de talent, il est fou, il est faudo. Weddi gis bokk si les gars. Aca, tout à l'heure.
Maa ngi béggee de. Ah waaw, mais corona bi dañ koo tere woon de, mais garaaw, j'espère que amoo leen corona. Ah eh, jaajëf Raji Raji. Aca bro, en tout cas lii je pense il nous vient tout droit de Thiaroye. Voilà, et so quand on dit Thiaroye, yaakaar naa ni hip hop bi yàgg na fa nekk, yàgg na fa installé wu. Et tout à l'heure dinañ ko gis, incha Allah rabi. Aca gars yi, bëgg naa leen ñu toog. Voilà, ok, aca jaajëf. Mais leen rek moom manqué Ngomena, parce que fu ma daan dem yëpp di def émission, damay fekk caayan bi tegu, tu vois. Voilà, xam man pël la. Voilà, en tout voilà, xam nga, non, c'est que chaque fois su ma duggee fi dëkk séeréer yi, dama leen ne man seen buur la, buur bi moo ñëw quand même, tu vois. Donc buur bi su ñëwee, xam nga ñun pël doo bëgg ataay. Voilà, mooy loolu quand même. Erreur bi foofu la quand même. Jotaay gars yi, xam nga dindi verre yi parce que verre yi àndutoo rappeur quoi, xam nga. Voilà, mooy loolu. Voilà, aca en tout cas gars yi, kontaan naa. Et so je vous disais tantôt que ni ce soir nous sommes à Ngomène, ah, juste pour venir à la rencontre d'un jeune talent, n'est-ce pas? Et donc so yàgg naa lay wax ne que ne jeune talent yi ñuy si village environnement yi, n'est-ce pas? Et aussi c'est une occasion de les découvrir tout ça benn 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 benn. Yaakaar naa ne suñ jógee Ngomène, la semaine prochaine war nañ mën a dem xodd ba. Ah, suñ fa jógee aussi, am na ñoo xamante ñuy Sénéfine, am ñoo xamante ñuy Lelo. Voilà, en tout cas la télévision Pout TV est là pour tout un chacun quand même, ah. Voilà, puisque c'est une télévision locale, c'est normal quand même, ah. Voilà. Di ziar tamit sama technicien yi ñaawul, ah, sama caméraman yi dama ñàkk jom na, gars yi, booy yi dama ñàkk jom, dama war a takk. Voilà, mooy loolu. Voilà bro, Malaysia. Ma bàyyi la rek nga nuyoo, voilà.
Oui, salaamaaleykum, maa ngi bëggee gaa yëpp, di bëggee Ngomeen environ, di bëggee suñu DJ bi tamit, xam nga, di ziar gaa yëpp, di leen wax ne Raji Raji mooy def tey émission ci Pout TV. Waaw, voilà quoi, di bëggee tamit sama waa ji jógee ba Caaroy, sama gang la quoi, sama réel frère la aussi. Dañuy def ay sound ensemble, après di ngeen gën a xam mooy loolu noonu.
Voilà, ok, kon gars yi ñoo ko déggandoo, il se nomme tout simplement Radji Radji, le nom de rappeur quand même, ah. Voilà, xam nga gars yi dafa bari ay fem, mais juste Radji Radji, balaa ñuy dugg si, balaa ñuy xuus si débat bi, j'ai une question à te poser quand même, ah. Ton vrai nom quand même, parce que Radji Radji tur MC la. Voilà, ba pare deuxième question mooy que ni lan moo war a Radji Radji, parce que loolu mosuma ko dégg fenn fi tur MC quand même, ah. Xam naa ni dégg naa MC Mo, MC Xëch, MC patati patata, mais MC Radji Radji, je l'ai jamais entendu quand même quoi. Voilà.
Oui, carrément, comme ni nga ko waxee, man je m'appelle Mamour quoi. Mamour mooy sama vrai nom. Rajo bi nag, gars yu bëri ñu ngi koy déggee, ñu ngi koy gisee comme ni ñu ko déggee quoi, alors que nekkul noonu.
Radji Radji mooy?
Parce que raji, ça vient des arabes, moo arabe la. Raji mooy tekki ci arabe yaakaar gi. Taman fu ma nekk dañ ma yaakaar ci wàllu kaddu, donc moo tax ma ñëw indi moo yaakaar gi. Noonu la rajo bi demee quoi. Gars yu bëri nag dañuy jàpp que rajo yi mooy comme genre ni ko déggee noonu rek, dajji dajji affaire yooyu noonu, mais rajo mooy signifier yaakaar gi. Fi ma nekk dañ ma yaakaar ci wàllu kaddu, moo tax ma indi leen yaakaar gi quoi. Oui, noonu la demee.
Waaw, mais man dama gis ne pourquoi choisir le mot MC Mo quand même, MC Mo? Wala yow, comme par exemple sa biir wax da nga ne ñi bari dañoo yaakaar si yow, te Radji tamit moo arabe la.
Waaw.
Voilà, arabe la, kon tu as préféré se nommer Radji Radji mieux que MC Mo quand même.
Oui, carrément, parce que tamit man secteur bi ma nekk am na lu bëri loo xamante ni lu war a jàll la, nit ñi découvrir ko, xam secteur bi ma nekk fii mooy fan, lan la ñuy dund, seen jafe-jafe, te lépp ci man lañ ko yaakaar, sama kàddu. Donc foo mu indi yaakaar gi, comme ça gars yi xam ne fii am na yaakaar goo xamante ni ku jóg war a mën a wax naqaram, ñu defal ko ko sound mu génn. Oui, foofu la yaakaar gi jógee quoi.
Waaw, ok, kon Radji, man su ma dégguma benn son nga soulever maanaam sa tuuru commune, di teewal sa commune. Et la fois passée demoon na à la rencontre, ah, d'un jeune, benn jeune rappeur, village bi fàtte naa sax, ah, Big Mo. Voilà, Big Mo moom au moins teewal na goxam, tu vois, nekk fa un vrai ambassadeur. Bu mu demee Dakar aussi, grâce à tragam boobu, booy taaw ni bari xam nan gox bi fan la féetee si biir Pout quoi, affaire yi, tu vois. Donc pourquoi pas yow mënoo woon fentel benn son Ngomeen pour ñu xam ne vraiment ambassadeur Ngomeen nga? Te xam naa ne aussi tout le temps t'es pas là, donc benn tànk muy fii, benn tànk muy Dakar. Su ko defee concert mun na am biir town, nga toog nga yëg Représente waa Ngomène. Su ko defee, les gens peuvent se poser la question: mais fan mooy Ngomène? Nga non, foofu laa juddoo, am mooy commune bu ma jógee quand même, mais je l'ai pas entendu fi sa sound yi.
Bi carrière. Donc loolu noonu li nga wax noonu naay sax, te tamit nekk na suñu bopp tamit. Lépp loo gis lu comme li koy gars yi waxee rek, lu jot yomb. Donc ñu ngi ci projet yi, te incha Allah bientôt Sénégal, àdduna dinañ xam fan mooy Ngomène, incha Allah. Projet yi ñoo ngi ñëw.
Wala féete, puisque tey ça fait 3 ans, 4 ans si à Pout, donc mosuma xam fu mu Ngomène féete quand même. Voilà, kon mais xam nga ne aussi soo nekkee fi métier bi, donc tu es appelé, ah, franchement xam fépp quand même, puisque un peu partout rek MC yaa ngi foofu. C'est normal quand même. En tout cas, c'est un plaisir d'être là ce soir parmi vous, n'est-ce pas? Et juste aussi, MC Radji Radji, bëggoon nañ xam ban année nga tàmbalee carrière hip hop, lan moo la si influencé et pourquoi aussi tey nga osé nga ne da ngay taxawal représenter hip hop bi fii si Ngomène quand même.
Bien vrai que gars yi parfois dañuy get sama sound, xam nga, naan carrément booy bi, ñu bëri ñoo ngi laajte loolu, kañ laa commencé rap, affaire yooyu noonu, parce que dañ naan carrément niveau bi mënul nekk niveau débutant. Mais ñun carrément dañuy wax ne lépp lu nga xamante ni moom lañ jot a def, am na lu des lu gën a bari, parce que suñ début carrière la ñu nekk. Bien vrai que nag ak nu mu demee nii, début carrière bi, affaire yooyu noonu dina xaw a metti, mooy loolu noonu. Mais tamit ci kanam tuuti dinañ gis Radji ci beneen étape, gis ko ci beneen level aussi. Ñoo ngi ñëw ak projet yu am doole, incha Allah, na ko ñëpp xaar. Te tamit yàggatul dara, dinañ dégg Ngomène fu mu bokk ci capitalu hip hop, incha Allah.
Waaw, mais Radji aussi, Pout yàgg na am ay concert. Su ma juumalee, keroog lañ door a gisante, mosuma la gis fenn si concert Pout, ay yenn village yoo xamante ni man lañ fa doon woo pour ma xam nga pour ma yore mic bi fi concert yi. Donc moo tax keroog bu ma déggee Radji Radji, je me suis dit que ne mais qui est ce jeune? Kan mooy Radji Radji? Parce que après, je t'ai connu par le bien d'un ami, mooy Diorin Kamal Baye Fall. Day chapeau à lui quand même. Voilà, ok, chapeau à lui, ñu ngi koy remercier parce que tey booy kaay kaay kaay, yow kaay, mosuma xam na Ngomène am na xale yu tooyee nii. Voilà, ok, voilà, ok. Diorin moo ma kóol, mu ne ma xëch, dama bëggoon nga xamante benn boy bu tudd Radji Radji. D'ailleurs jox naa ko sa numéro, xam nga, il va t'appeler affaire yi. Maa ne ko non, wooguma. Yàlla def le lendemain que tu m'as appelé, tu vois. Bon, tu t'es présenté, nga ma Diorin moom boole yow, ma ne si wax na ma ko pare, tu vois. Mais yow, pour man da nga basé wu Dakar de trop que Ngomène ou bien qu'est-ce qu'il y a? Lan mooy problème bi?
Parce que tey Radji tamit nekkul que carrément Ngomène kese lay représenter ci Galsen.
Maam, jëlal ma dàll yi, jëlal ma borom carax yi weere quoi, jëlal ma dàll yi, jëlal ma. Voilà, sol carax boppam.
Oui, xam nga tey par exemple tey Radji fu muy représenté ci Galsen dafa bari. Radji mun naa ne am na link Saloum.
Saloum.
Parce que Radji vrai Saloum, parce que Radji Saloum mooy dëkkam carrément. Saloum foofu laa juddoo, foofu laa yaroo, mais Ngomène fii laa waaree, fii laa débuté sama carrière, fii la ma lépp fekk quoi ci wàllu hip hop. Mais man Saloum laa juddoo, foofu laa yaroo aussi. Donc Radji nekkul artiste boo xamante ni fii kese lay représente. Bien vrai nag dem naa ay concert, mais nekkul ci gox bi tamit. Ba ma xamante ak jëwrin Kamal taxu ko yàgg noonu, et c'est grâce à BMW de Pout quoi, moo ma boole ak moom. Ñu doon ñun tamit ay gain yu baax, ma di nuyu au passage BMW Bamba MC ak DJ Kamal aussi.
Si, yeah, Kamal.
Oui, di leen wax tamit carrément ne Radji moom moo ngi fii nii toog ruxam di job ay projet am, te incha Allah bientôt dina ñëw ñu yëngal Galsen bi yëpp, yëngal extérieur aussi, incha Allah.
Waaw, soo ko waxee aussi, d'une part mën nañ gëm, parce que sànq da nga wax sa biir wax nga ne tu viens de Saloum, doomu Saloum nga, te képp ku xam Saloum tamit, les gens disent que ne c'est la première capitale du hip hop, ah, parce que kër gi, ah, Saloum lañ jóge, n'est-ce pas? Y a Rifi aussi, y a Narapi, voilà, y a Mam Xaax mal, voilà, malheureusement bàyyi na, malgré que ni bàyyi na hip hop bi, mais tamit doomu Kaolack la. Ya, voilà, non, bari nan, bari nan, macha Allah, macha Allah. Moo tax dañ daan wax ni que ne la capitale du hip hop Kaolack la woon, moo tax soo nee.
Ba léegi foofu la de.
Ah bon, non, gars yi nee na Yoff la, ñi di waa Guédiawaye la, xam nga, ñi di waa Taaw la, ñi di waa Caa la, n'est-ce pas? Voilà, ba pare ñeneen tam aussi ne Pout la, voilà, ok. Voilà, en tout cas c'est le talent, waaw, en tout cas c'est le talent qui démontre l'artiste, n'est-ce pas? Voilà, mais soo gisee man la Kaolack, parce que nekkoon naa une année à Kaolack, rajo Dunia bu Kaolack, def naa fa presque un an 9 mois. Voilà, bu ma nekkee rajo Dunia bu Kaolack, tu vois, kon ça veut dire que ne xam naa Kaolack bu baax, quartier Bongré, tu vois, exact, xam nga mooy loolu. Donc moo tax bu ma nee doomu Saalum nga rek, je me suis dit mais tiens, moo tax sànq en entrant je dis que ne c'est un jeune pétri de talent, il est fou, il est faudo, tu vois. C'était comme si dama xamoon ni que ne doomu Saalum nga, parce que képp ku juddoo Saalum moom bo moo faya, tu vois. Voilà, ok. Mais après si kanam tuuti dinañ ko découvrir, ah, si c'est oui ou non, parce que après di nga freestyle, xam nga, bon, dinaa la bàyyi maay bi nga yàqati gars yi, tu vois. Voilà, avant ñuy dugg si say track, c'est juste le nigga, comment tu s'appelles encore?
MC Laye.
MC Laye, voilà, ok. Donc MC Laye, yow tu es de Thia. Juste ma bëggoon xam lu la boole Raji Raji, parce que moom il est de Ngomène, yow yaa ngi Thia, donc ngeen bokk si ay son, n'est-ce pas? Voilà, donc connaissance boobu nan la fa link bi quoi laa bëgg a xam.
Yeah, salaam gars yi, maa leen di big up yéen ñëpp, cat ba cat, di big up waa Pout, xam nga, ak Roy Ca bi ma jógee, xam nga, ak gars yi ma fi fekk yëpp, yéen ma gën a naw. Ok, Raji en fait moom du ma ne sax sama xarit la nii rek, dama naan sama doom ndey la, sama lépp la. En plus que tamit lan moo tax ñu maa moom ñi xamante carrément que gars boobu waroon na fi ñëw mais nekk fii, Assane dafa dóori quoi. Kooku noonu moo booleeg Raji, parce que gars yi dañoo tijji woon benn groupe freestyle, xam nga, ñu tuddee ko Freestyle ba daw. Ñun ay jeune talent rek ñoom ñoo fa nekk, xam nga, di yëngal, di wane seen bopp, xam nga. Waaw, noonu la fa demee nag, waa Freestyle ba daw, xam nga, fa laa nekkoon di yëngal affaire yooyu noonu. Léegi Assane mu ngi woon ci groupe bi, gis na gars yi li ñuy teg dafa nice, affaire yooyu noonu. Un jour tamit am ku ñu fa boole woon, xam nga, ñuy baatal affaire yooyu noonu, ma teg fa loo xamante ni, xam nga, loolu dugg na ko quoi. Ci la jël sama nëm def ma signe, maa ngi moom ñu commencé di waxtaan. Ma gis ne carrément que tamit borom baax la quoi, te tamit mu ngi ma doon encouragé si affaire yi, di ma xamal ne noonu ma doon def, maanaam noonu la quoi, parce que fu ma ko teg baax na, xam nga. Mu ne ma am na sama benn boy, moom tamit day def rap quoi, bëggoon naa yéen ñaar ngeen am connaissance, xam nga, mooy loolu noonu. Donte bien vrai que ne yow yaa ko jiit ci affaire yi, mais bëgg naa yéen ñaar ngeen xamante, xam nga, parce que tamit connaissance du doy quoi. Ma ne ko yee, wax nga dëgg, amul problème. Léegi yàggul après ci laa xamanteeg sa waay, affaire yooyu, moom tamit mu nekk ku baax, ku yaatu, xam nga, bëggal ma boppam tamit aussi. Léegi mu ne dafay dóor sound, fekk man Carré Musique laa joobee boobu. Ba may joobee Carré Musique, maa moom xamanteeguñu quoi. Waaw, côté lycée Limamoulaye. Waaw, Cerveau moo fa nekk, ay ñoom dallu affaire yooyu di def lu nice.
Benn gel quand même, lycée Limamoulaye, ah. Yaa na lu ma lay wax nii.
Nice kay.
Dama amoon copain yoo xamante ni bu ñu amee BFEM.
Oui.
Waaw, ñoom ils ont choisi le lycée de Limamoulaye. Et moi j'ai choisi le lycée de Lamine Gueye quand même.
Oui.
Mais chaque fois su ma daan wàcc jamono yi bis yi, xam nga, su ma wàccee rek rakin tak jël wàcc Guédiawaye.
Right.
Lycée bi marqué la quand même.
Oui, léegi nag noonu la fa demee. Après mu ne boobu ba may xamante ak moom amagul woon sound quoi. Mu ne ma bàyyi instant yi job naa sound fii nii, mais xam nga fu ma ko prisé laa bëgg affaire yooyu. Te moment yooyu noonu dafa tombé loon ma génne ak sama benn sound bu tudd Bandi Game bi. Après ci la ko déglu, mu ne non, sound bi am na qualité trop gain, su ma sañoon nag sa studio laa koy dóoree affaire yooyu. Mu ne ko amul problème, gain bu fay job, xam nga, kooku moom boo nekkee débutant sax, boo ñëwee moom da lay aj ci kaw quoi, parce que moom mooy loolu, moom noonu lay joobee, ñëpp la yemale quoi, parce que sa xaalis ngay joxe. Après sa waay ne ma amul problème, léegi jox ma contact. Te lu ma lay wax nii ba léegi teganteeguñu bët, dañuy waxtaan nii rek quoi. Léegi ci laa ko jox numéro Cerveau, xam nga, mu def la tout ba dégganteeg Cerveau ba dem foofu noonu, xam nga, dóor fa benn sound bu tudd Liggéey. Waaw, léegi sound boobu nag, xam nga, ba mu fa demee tamit, sound boobu gars yi yëpp dañ ko apprécier, xam ne carrément que am na lu nekk ci moom, te tamit écriture bi set na, te xam nga jab bi tamit mu ngi ci biir, te loolu lañ soxla ci artiste quoi. Mooy loolu noonu, maa ngi moom suñu xamante nii la ñëwee. Après ci lañ commencé di waxtaan di waxtaan, dem ba mu ne ma MC Laye, ma ne ko waaw, mu ne ma su ma soñoon maa yow dañuy def benn sound quoi, am naa titre bu tudd Fidèle ak infidèle, te boo xoolee léegi actualité la. Mu ne ko yee, wax nga dëgg, léegi amul cër, léegi yow ak nu mu mënta demee ne bu fekkee pare nga seen ma ins, après ñu job si, mooy loolu noonu.
Xam nga, après ci la wut ins, xam nga, seen ma ko ne ma ins bi daal laa ko doon gis affaire yooyu, ma get ins bi mu nekk instrument bu nice. Xam nga, ma ne ko amul problème, léegi dinaa si job. Avant semaine boobu di jeex, maa ngi moom ku si nekk pare nga sa texte, refrain bi tegee na boor. Xam nga, yenn saa yi bu ñuy répété, comme bokkuñu fu ñu dëkk, yenn saa yi moom mooy dugg ligne woo ma, xam nga, ñu répété ba crédit bi jeex. Yenn saa yi ñu nekk si groupe WhatsApp boo xam ne maa ngi moom kese la, ñu répété si, xam nga, sound bi ba affaire yi kale nice. Mooy loolu. Jour ba ñuy dóor sound fidèle bi ak infidèle bi, jour boobu la ñuy njëkk a gisee. Jour boobu la ñuy njëkk a gisee. Te bañ demee studio tamit duñ koo yëngal. Sound bi tamit ba mu génnee, gars yi ku si nekk xam nga ne carrément ko booyee am na lu nekk si ñoom. Xam nga, parce que tamit gars yi fi nekk di xew-xew yëpp mënuñu, te ñun tamit li ñuy def gëm nañ ko te mën nañ ko. Xam nga, affaire bu doon wax kese la, kon pour man ñëpp yegg nañ, mais dafa jëf la, jëf moom moo si ëpp quoi, tuuti wax jëf lu bëri, te ñun loolu la ñu nit ñi xamee, te moom la ñuy demee tamit quoi. Wasalaam.
Gëm-gëm la, voilà, doomu aadama dafa war a mën a ànd ak gëm-gëm, voilà. Et donc lii, je l'ai posé tantôt une question, mais franchement il m'a pas répondu, mais peut-être yow tu auras droit à une réponse, n'est-ce pas? Donc excusez-moi, dama xaw a soj na, poussière ngomeen bi la quoi. Voilà. Et donc quand on dit Laye from Thia, ah, from Thia, c'est juste tey dama lay yóbbu si ñoo xamante ni peut-être jamono yi ñu doon représente, xëy na xale nga woon wala bon peut-être mooy loolu, mooy waa Wàccankilin, ah, mooy waa BMJ 44, tu vois, Pakoti moom mu yoon côté bun bi noonu, tu vois. Donc voilà, genre grand yooyu. Après mu amaat beneen génération. C'est juste tey nouvelle génération suñu duggee si hip hop, c'est parce que grand yooyu ñoo leen représenté ba pare, xam nga. Donc ñoom si lan amee référence. Et pour man sama question mooy que ne tey, parce que doo ma ne rek da ngay jékki-jékki rek dugg si hip hop bi sans référence, sans kii, parce que tey képp koo xamante ne kuy rêver nekk professionnel rek, tu te dis que ne non, El Hadj Diouf wala Sadio Mané wala ñeneen ak ñeneen, tu vois. Donc hip hop bi ma bëggoon xam yow ko.
Tamit xam nga, te xam nga sax am na gaale yoo xam ne boo ci nekkee duñ nangoo teel a yor kóol affaire yooyu. Sama mag bi jëndal ma MP, xam nga, def si ay sound, moom moo tudd, mu ngi tudd Igor quoi, sama grand frère la, maa topp si moom, mu jënd MP yooyu noonu, xam nga, def ci carte mémoire boo xamante ay sound hip hop rek moo ci nekk, ay Mamxa, ay Gaston, ay Jixaar Ënd, xam nga, ak ñeneen daal, mooy loolu, ay Matador, xam nga, mooy loolu. Léegi nag parce que man ku ma ne woon carrément que di nga dem ba def rap, dama lay weddi quoi, dama naan carrément que du ma ko mës a doon. Mais carrément que affaire maanaam lu siy dugal bu ko xam, parce que tey sound yooyu maa ngi ko doon déglu, di gis tamit gars yi li ñuy kaasal askan bi, xam nga, di kaasal ñoo xamante ni carrément que amuñu baat, ñoom ñu leen di kaasal te di gis dëgg boo xamante ni dañ ko war a wax, di ko wax sans ñu làkk-làkkal ko wala dara. Xam nga, affaire bi tamit dugguma quoi, ma am amour bi, xam nga, am envie tamit def ko affaire yooyu, parce que tamit kenn jékki saa rek mën, parce que loo gis tamit dafa étape par étape la quoi. Yéen a ngi nii ci kaw ngeen nekk ba ngeen ñëw ci ay escalier ngeen jaar, tey mu ngi nii ngeen toog, te boo leen wàcc fa ngeen di jaaraat. Waaw, noonu la fa demee nag affaire yi moom mooy loolu noonu quoi, xam nga. Non, xam nga léegi, waaw. Waaw kay, waaw, noonu la fa demee. Léegi nag ma leen di cons, mais ci biir cons bi nag maam xaa moom ci gënoon a marqué ak waa Jixaar Ënd, ñoom tamit Caaroy lañ nekk. Yee ñooñ ba ñuy teewal sax man juddooguma, ñooñu ba ñuy teewal man juddooguma, xam nga. Te moment yooyu tamit fekk na ñu génnee seen benn album bu tudd Dencu Mag. Dencu Mag boobu nag am na ay sound yu bëri yoo xamante ni dafa ma marqué trop quoi, xam nga. Après ci laa commencé di bindandu ay sound, xam nga, di freestyle affaire yooyu noonu, yaa ba gën a xam ba Yàlla def nii, xam nga, ma doon rappeur nii, mooy loolu. Noonu la fa demee quoi, parce que lépp loo gis jaar jaar la rek. Waaw, parce que nit ki juddu nga mais xamoo fooy mujjee quoi. Yeah.
Waaw, mais gëm-gëm la, life moom gëm-gëm la. Même à la rajo aussi loolu laay expliquer gars yi, man leen jarul xaddi, tu vois. Donc doomu aadama dafa war mën a gëm boppam, tu vois. Aussi mun nañ fi toog tekkee fi, pourquoi pas. Donc mun nga dem lu nga yaakaaroon doo ko fa amee, nga toog fi tekkee fi quand même. Donc life yi comme Gaston nu mu ko waxee rek, ah. Donc gëm-gëm la quoi. So voilà, ok. En tout cas duo bi nii c'est extraordinaire, parce que tey soo leen doon couple, je crois que ni soo leen amee doom, xam nga, métissage bu nice lay doon, kii daa ñuul, kii xees, voilà. Qu'importe, qu'importe, voilà. Voilà, ok. Raji Raji, ñu ñëw fii son yi. Sa premier track yaa ngi koy def Liggéey.
Liggéey, waaw.
Waaw, pourquoi le mot liggéey quand même?
Hop. Mais léegi damay déglu ay boo yoo xamante ni dañuy xaw quoi te defuñu fi dara.
Mooy dama tàng de.
Non, booy defuñu dara, duñ fukki dërëm.
Ah bon?
Non, duñ 100 francs.
Luñ tàng dañ koy jëri.
Mooy loolu noonu nag.
D'accord, waa liggéey.
Carrément.
Liggéey, voilà.
Bon, liggéey bi nag, lu tax ma dóor ko, mooy sama premier sound, mooy sama intro. Ma ñëw xam ne man war naa liggéey ci game bi. En même temps war naa fi génne booy liggéeyul. Moo tax ma ñëw def intro, tuddee ko liggéey, wax fi maay kan, wax lan laa bëgg ci game bi aussi. Mu doon sound boo xamante ni sama premier sound ba mu génnee, ñu ko déglu tamit, ma ci laa xamee que job rek mooy fay quoi, parce que gars yi ko déglu yëpp dañoo apprécier. Donc mooy loolu noonu. Liggéey bi rek, li waral ma def ko mooy booy nekk ci game bi di xew, di bëri wax yenn gars yi te defuñu fi fukki dërëm. Nañ dem liggéey te bàyyi ego trip. Pratique du théorie, comme ni ko MC Laye waxee. Pratique du théorie, nañ dem pratiquer liggéey, moo gën ñu nekk fii nii di xaanju di wax wax yoo xamante ni mooy loolu noonu. Liggéey bi nag, li mu am tamit bari na. Wax naa ci maay kan, wax naa ci fu ma jógee, wax ci lan laa bëgg ci game bi, xam nga, wax ci tamit carrément dinaa fi jëlee ñoo xamante ni ñoo ngi fi te liggéeyuñu. Noonu la
Ba pare ma gis ne aussi sensibilisation la pour les jeunes qui ne veulent rien faire dans la vie. Et donc il est temps que Voilà, il est temps que ñu serrer la ceinture, waaw, mu dem uti ji waar, n'est-ce pas?
Chemin bi dafa doy quoi. Nice.
Voilà, ok. Mooy loolu quand même. Ah, mais soo nee aussi da ngay jël ñoo xamante si game bi nii def ñu fa dara, day xaw a métti, ah, day xaw a métti. Moo tax chaque fois, moi j'ai l'habitude de dire que ne j'aime pas le hip hop qui fait du bruit quand même, mais j'aime le hip hop qui parle. Mooy maanaam xam nga ego trip moom yaakaar naa ñëpp ko mun. Tu vois, voilà, tàgg sa bopp moom, comme sama Thomas Dadi Pipson lu mu doon wax, inaani m'a dit que ne mais xëy Thomas man quoi, mu ne ma sooy xaar sénégalais yi tàgg la, da nga fiy maxe.
Nice. Mais tamit carrément yow.
Parce que ego trip la quoi affaire.
Am na ñoo xamante ni tey ñoom buñ, parce que am na gars yoo xam ne ñoom mënoo def loo xam ne da leen di neex, mooy gars yi soxor yi.
Non mais c'est la vie quand même.
Nice, carrément.
Àdduna la, parce que am la am na ñaar pàcc la. Am ñi day nangu, ñii siisu.
Carrément.
Voilà, ok.
Mais tamit carrément, comme man nu ma koy waxee parfois rek, man ñii nii rek doog nii mun nañ tax mu bëggoon a bàyyi xob du ma ko bàyyi.
Jëlal ma ñii, lan la représenté?
Mooy gars yi nii. Ñii mun naa ne ñooy sama lépp quoi.
Xale bu mool bi ki neen ma Ngomeen la juddoo mais nekkul Ngomeen, ah xam balaa may toog séeréer sax mooy voilà.
Yaa ngi dégg? Parce que tey benn nit bu la bëgg rek da lay yokk jom quoi, affaire yooyu noonu. Te maa ngi gis gars yi nu ciy jàppee vaar lépp, donc man mënatuma arrière quoi. Te tamit dinaa leen jox lu ñu bëgg carrément. Nag man mun naa siiw te du ma def ego trip, parce que tey job mooy fay. Job naa sound mu génn, gars yi get ko, nit di ma woo téléphone fu ne, ñoo xamante ne mosuma leen xam, naan ma sound bi nice na, di apprécier. Donc loolu job moo ko waral. Te pourtant nekkuma fa di clash ma kenn, saagoo ma kenn. Sound tem la mu génn def bëm. Donc mun naa ne man carrément ego trip, bien vrai que ci rap lañ ko fekk te mënuñ ko fi jëlee tamit, mais dem am na boo yu koy def yoo xamante ni mën naa leen fi jëlee te dinaa leen génne game bi.
Waaw, parce que keroog bu nga ñëwee à la rajo, je te l'ai dit quand même, nee naa la ego trip ak clash, amul benn animateur hip hop si monde bi bu la nee loolu mën naa ko fi jëlee, c'est impossible, parce que c'est ce qui fait le chapter du hip hop Galsen quand même quoi, tu vois.
Moom Loolu mooy exactement man li ma la wax, ego trip clash mënu ma ko fi jëlee, mais mën naa fi jëlee ay boo yoo xam ne ñu ngi ego trip te dinaa leen fi jëlee.
voilà. En tout cas mooy trap boo xamante ni ça m'a beaucoup marqué, mooy liggéey, parce que man dama bëgg doomu aadama buy yëngu, ah, buy téye si dara. Donc quel que soit alpha, mooy que ne jar ñu ñuy bàyyi ko, am je sais pas, bàyyi ñu ñuy abandonné. Voilà, il faut toujours ceinturer, xam nga, serrer la ceinture, n'est-ce pas? Voilà, ok, ñu ñëw fi deuxième track bi mooy
Fidèle infidèle.
Da nga am gel bu la track boy dafa garaaw la bëri. Ok, garaaw. Non, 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 parce que soo nee fidèle ak infidèle.
Carrément.
Voilà, d'une part yaa ngi woy foo xamante ne c'est de la fidélité.
Carrément.
Beneen pàcc bi nga ne infidélité.
Infidélité, waaw.
Bëgg, c'est pas pour moi quoi, mais pour téléspectateurs yi ñuy déglu, yi ñuy seetaan à travers la chaîne Bour TV, n'est-ce pas, ñu mën a xam pourquoi tu as choisi fidèle ak infidèle, infidélité.
Fidèle ak infidèle bi.
Infidèle, voilà.
Sound boobu laa njëkk a def man ak MC Laye.
Waaw, non, laay dina si wax moom tamit.
Carrément, parce que boo xoolee tey fidèle bi, parce que man.
Sa micro, sa micro.
Oui, carrément, parce que am na ñoo xamante ni lu gars yi naan benn doomu pomme de terre ci saako mun na yàq saako bi yëpp. Par exemple dañuy gis ñoo xamante ni benn jigéen bu infidèle mooy tax ñu weddi na jigéen ñëpp.
Ñëpp a bon.
Ñëpp a bon, alors que c'est pas le cas. Am na jigéen ñu fidèle, jigéen ñu baax, jigéen ñu bëgg seen bopp aussi, comme sama boy bi nii nii ba moom mooy loolu noonu. Non, loolu après amul problème.
Madame, il faut nga comprendre quand même, damaa sonn si Benno Bokk Yaakaar ya. Dama bëgg jël siège Macky Sall bi.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Léegi nag ma gis ne carrément gars yi ñu ngi yàq deru jigéen ñi, te jigéen ñëpp meluñ noonu. Loolu moom moo poussé ma dóor kiiwu fidèle bi quoi, wane fa carrément que am na jigéen ñu baax, am na jigéen ñoo xamante ni yow boo neexee ak ñoom, vraiment yow lu bëri ñoom ñooy tax doo ko def, parce que à chaque fois ñu ngi lay conseiller, ñu ngi lay wax lu baax, di lay wax loo xamante ni boo ko toppee carrément que da lay yóbbu fu kawe. Looloo tax ma indi jabu fidèle bi, wan ne carrément am na jigéen ñu baax ñu fi nekk. Noonu la demee.
Infidèle bi.
Oui, non, demee ko noonu nag xool. Non, mais infidèle bi si sound bi la yam quoi. Xam nga du dara nga dañoo bëgg rek, xam nga, sensibiliser affaire yooyu, comme ni ko saa waay waxee, comme benn pomme de terre bu yàq si saako mun na yàq lépp. Mooy loolu. Léegi nag loolu noonu, comme lu muy yàq-yàq yooyu muy andi, man loolu laa andi ci infidèle bi quoi. Parce que tey boo xoolee ñu fi infidèle, xaaj bi yëpp carrément ko dañoo doyluwul, parce que ku doylu sa xel dina xalaat leneen lu dul ngay bokkoo yenn yoo xamante ni naayisul quoi. Xam nga, parce que tey nit ki même boo infidèle sax, bu ñu la ci xamee duñ dañu dul respecté, parce que dañ naan kii nii jubul. Te boo infidèle tamit, lu ñuy tere di nga ko def, muy lan? Fen. Carrément que di nga fen pour kii bég, pour que
Góor yi mën a fen ak ñoo bari ay gel di fen rek.
Non, noonu la fa demee, noonu la fa demee. Yaa ngi dégg, am na.
Fii ku fi infidèle rek, fenkat la.
Noonu la fa demee.
Parce que da ngay dem premier woo bi.
Oui.
Comme la ma ñàkk sama ndey.
Waaw, ay.
Tu vois. Jékki-jékki waat.
Ah, noonu la fa demee. Ay jaral nga ma 100 yamb si caaya, affaire yooyu. Benn yamb rek.
Bis boo waree takk jabar.
Waaw.
Ñu ne kii moo mun fen.
Noonu la fa demee. Pourtant xoolal li ngay wax nii, comme bés boo dee bay takk jabar, carrément boo xoolee ci fin bi, comme genre boobu laa andi quoi, koo xamante ni carrément que dafa am jabaram ba pare mu dem def takk suuf.
Léegi pour faire juste plaisir aux téléspectateurs de Good TV. Mu ngeen si dóor benn ko son bi.
Aca.
Ok. Check. Takkal sa sër te nga toog sa kër, jàppale sa yaay si sa joobu kër. Xam nga sa cër ma nga muur sa cër, booy defal sa xel doon yaay si kër. Koñ bi nga dëkk bee ñëpp la naw, ku ne ngi seede ka joxe nga cër. Fonk nga diine di jaamu sa borom, tooñoo sa morom te tooñoo sa borom. Fidèle nga tippoo tax ñëpp la loof. Sant Yàlla ba ma dalee ci yow.
Duma suuxat katu garabu dee noboo ma waaye sa intérêt jëli naa waaye gël tey nga dee saltamaan nga may jaay may filtré yoruma xëyuma solo ko sumi mu foog ni di gis ne may bu ma ko bu mi lu génn mu bëgg di solu di may xarit yi xëcc ko conseil mu të intérêt tax na mu gumba të foog na ni dof laa ci xelam bu paan.
Ma jigéen bu fidèle ni garabu sida, classe naa wax bi man def ko bu aba li nga wane awo moo nekk amba. Bul ma jox li may wër, takkal sa sër, moytul ma àndandoo xarit bu bon, bul faala ñenn ñi, demal sa yoon. Yàgg nga dégg ba wolof di wax nekk nit taxul nga nekk nit, kon faral sa bopp bay def ko sa njiit, bul nangu fils de pute dugg sa siit.
Foog nga ni jekku na jàpp mbaraan, du yendal du fanaan ci kër gi, du togg talatul yaayam ndax mbedd la topp. Tu vas mal, tu vas foutu, mais après demain tu vas tout comprendre. Neexal ci sam dem ci sama chambre, fidèle du sama jikko, infidèle mooy sama tipo. Maa ngi ak ñaar, moom ñeent la yor. MC lay 4 4 mbër beeg fee ci kaa wal demee gaal mooy loolu.
Pourtant saan am na digg bu gën a yéeme. Joxante bi rek, yow yaa fidèle.
Oui.
Digg boobu.
Aja yow rajo, yow yaa fidèle.
Waaw.
Pourquoi fidèle boy?
MC Laye infidèle.
Ndaanaan.
Pourquoi infidèle boy?
Parce que mënuma fidèle a xewi nakar si xol day mujj di nee mu dëkk si bëgguma dëbb ci gënn gi, ma ne ko duma koy dëbb ci gënn gi. Forcé nga forcé naa bañaadu bañantu rus na ba rus léegi jiñ na ma tëdduma ko yomb yeboo nga dem bàyyi nga ma bàyyi naa la demal ma dem dem na si ñettam ma ni samay ñaar. Yeah man, léegi affaire loolu la demee quoi, mooy loolu waaw.
Je dis que ni jigéen bi si déglu track bi, war na fidèle quand même.
Ouais.
Te góor ñi tamit il faut ñu am yërmande envers les femmes.
Waaw, bàyyi di poundal quoi.
Parce que xam lan la. Parfois damay wax si jigéen tellement que ni nga envoyé ay texto.
Ouais.
Xëch, c'est trop sentimental quoi.
Ouais.
Man non, parce que jigéen dunia la, jigéen àdduna la, jigéen géej la, amul bànqaas. Parce que tey jigéen mooy suñuy yaay, jigéen mooy suñuy jabar, jigéen ñoom ñooy suñuy sœur.
Te nit ku ne aussi ñaanoo Yàlla ñuy am ñuy toroxal sa sœur quand même.
Nice.
Tu vois, wala aussi sa jabar di def naka su dul noonu. Kon boog quel que soit alpha rek, jigéen moo tax chaque fois damay ne balaa ngay dóor jigéen rek, raay ko quoi, ngir Yàlla.
Waaw, Moo gën si.
tu vois. Voilà, la femme est sensible quoi, tu vois, la femme c'est nos mamans, tu vois, et c'est la mère aussi quoi. So, en tout cas c'est un beau track quand même, ah, fidèle ak infidèle. Voilà, ok, mooy loolu. Pourquoi bu ngeen doon bind son boobu, yow yaa njëkk a proposé Laay wala Laay moo la proposé nga ne Laay pourquoi pas duñ def fidèle ak infidèle?
Parce que tey sound boobu noonu, man ba ma koy bind, c'était pour moi seul. Dama gën bindoon pour man kese, maa koy dóor. Après nag ci laa xool fidèle ak infidèle, ma ne pourquoi pas ma am keneen koo xamante ni moom moo ci war a infidèle, man ma fidèle ci. Après tamit ci laa xool sa waay, gis joobam tamit set, ma choisir ko. Donc man maa ko laaj kii bi quoi, featuring bi. Waaw, mu accepté ko, comme ça noonu la ñu ko dóoree.
Waaw, mais est-ce que fidèle ngeen? C'est ça le problème.
Man moom
parce que non, parce que doo leen sensibiliser les gens ba pare fekk yéen vous êtes pas fidèle ah aussi.
Non, Parce que tamit.
voilà. Waaw, mais copain, waaw, bàyyi bàyyi ma kii copain bi. Ah, su ma ñibbi di moom mooy jógin bi gaan.
Kii mooy njool.
Ah, njool. Voilà, ok les gars, voilà, ñu nekkoon fi deuxième sound bi. Troisième sound bi, tu dis que ni mon pays va mal. Quel pays? C'est ta commune Wala c'est le Sénégal qui va mal quand même?
Le Sénégal. C'est le Sénégal, le monde va mal.
Waaw, le monde va mal. Pourquoi?
Le monde va mal.
À cause du Covid wala?
Non, mun naa ne parce que tey man.
Sa micro, sa micro.
Mon pays va mal bi nag, li ma ci inspiré dafa grave, parce que inspiration mon pays va mal génnul suñu biir gaale.
Jógul sa gal.
Jógul sama biir gaale, fi ma dëkk Saalum.
Saloum.
Waaw.
Ça va mal là-bas quoi.
Parce que lu tax ma ne jógul foofu noonu, dama am deux mag yoo xamante ni jàng nañu am seen bac, def cité 2, 3 ans mun naa ne, mais léegi loolu noonu après diplôme de chômeur la mujj doon quoi, parce que ku nekk tamit li ngay job tey, ça n'a rien à voir ak école.
Rajo rajo. Foofu moom dinaa la fa yokkal tuuti quand même. Le Sénégal est devenu un Sénégal pour parler. Sénégal politique politicien. Donc la politique est devenue un métier. Et donc pour nga gën a gaaw am kër, am oto, di téye si boy bu boy mool yi sooli mool yi.
Nice, Carrément.
sooli mool yi. Donc il faut nga def politique.
Carrément.
Nga doon samay ngoyaan, xaw ma samay ngoyaan,
Samba Mbayaan, parce que tey Sénégal benn affaire.
Mais su fekkee ni yow sa dignité mooy la lool. Toujours si ginnaaw ngay nekk quand même.
Léegi man xaw man par exemple lan laay laaj parfois.
Waaw.
Sénégal fan la jëm quoi? Parce que tey kooku noonu jàng ba am bagam, place am nga jox ko koo xamante ni mun naa ne jàngul dara.
École classe su déwéni la yem, CM2.
Très bien, mooy noonu.
Ak bari ensemble nag.
Léegi mooy noonu, léegi nag loolu noonu da ko imaginer après, est-ce que waa jooju noonu doomam dina ko jàngaloo? Da ngay xool ba xam kooku doomam dina ko jàngaloo, parce que tey moom jàng na ba am bagam, def licence de, am licence am, def cité plus de 2, 3 ans, léegi diplôme bi mujjee doon diplôme de chômeur, parce que wax naa ko ci sound bi, diplôme de chômeur, dund bi cher, néew gi doole, jaaxle, lu ñu bokk yaa ngi ko jël tee nan la ñu baaxlee. Parce que mooy loolu quoi, dangay gis koo xamante ni jàng na ba yëy ay këyitam comme na koy gars yi waxee, mais li muy job ça n'a rien à voir ak kii
Jàng naa ba yéey kay.
Waaw.
Taxawaalu lii de doy na kay waaw.
Mooy noonu.
Voilà, des fois parfois damay déglu mbalax bi et donc muy son yoo xamante ne franchement.
Waaw, mooy loolu, parce que tamit mais son bi lu mu ëmb dafa bari quoi, parce que kaas naa fi lu bari ci biir Mon pays va mal bi, parce que tey jii ba affaire bi amee, gars yu dee ci géej bi.
Waaw, man bi.
Gars yu bëri dañoo jàppoon que sound bi moment boobu la doog a génn, alors que génn na 2, 3 mois avant loolu noonu, parce que sound bi daa wax ci foofu noonu, da cee wax lu am solo, wax ci tamit lu bari. Ma ñëwaat tamit kaasalaat fi nga xamante ni tout près ci ginnaaw Reva.
Refal.
Reva, Reva.
Reva.
Plus de ay 60 et quelques hectares yoo xamante ni suuf la. Par exemple instant yi gars yi ñii ñëpp xam nañ li may wax, Reva dafa tëdd ne joobu ñëw ko, te pourtant mu ngi ci loxo nguur gi.
Nguur gi.
Liggéey.
Wala non, foofu sa maire commune bi ngay wax wala nguur gi?
Ñëpp laay waxal, Sénégal, dalee ci président de la République, parce que man li may wax nëbbu ma ci dara. Comme ni ma koy waxee parfois, bu may bind texte, bàyyi ma xel ma mu ci mën a fekk.
Waaye Macky Sall sa mbokk la nag.
Waaw.
Non, mbokk la fooy toll moom mbokk day xaar quoi.
Waaw, nice, mooy loolu.
Waaw, mais président kat bu ma digoon ba léegi gisaguma ko Waaw, foog nga topp genre kii yooyu quoi.
Mooy noonu nag.
Voilà, xam nga, di topp seen ginnaaw di leen kii yooyu. Xam nga ñun moo tax chaque fois loolu laay gars yi ñu man leen ñun ay nitu mbedd lan. Tu vois, képp koo xamante ni mu ñuy seen bu ñu tàllal suñuy loxo, donc là muy juum quand même.
Gis, waaw.
Voilà,
parce que ñun tamit ay góor lañu aussi.
Voilà, ok, nous garderons toujours notre dignité.
Liggéey lañ gën a gëm.
Voilà.
Ñun par exemple tey, ñun waxuñ ko carrément, parce que tey Macky Sall mënul jël nit bu nekk mu may la dara loo defaree sa avenir, mais quand même am na loo xam ne mënuñu ko boole. Comme genre tey Reva bi tëdd fii.
Sa Micro bi, waaw.
Comme genre tey Reva bi tëdd fii plus de 60 et quelques hectares, ah, lu ñu ciy bay mun naa ne matu sa 10 hectares. Léegi lu ci des, au lieu que ñi nga xamante ni ñoo ngi fii nii di dem ci géej gi di fa dee, di dem feneen, di génn réew mi di liggéey, mun nañ fi job am fi xaalis. Donc faut que ñu bàyyi gars yi liggéey fii yëpp. Nga ñëwaat tamit fële na le tool jaww lañ koy wax.
Tool jaww, waaw.
Carrément, parce que foofu noonu tey ñu ngi koy xeeñ doomu Sénégal yi ndax étranger, parce que tey am na benn naar lañ wax xaw ma, j'espère bien que moom moo yor foofu noonu. Parfois nii instant yow da nga fay liggéey, da sa xel du dal, à tout moment mun nga fa jógee. Maa ngi wax ci benn sound boo xam ne génnagul, xeeñ sa doomu réew ngir benn simple étranger, parce que tey loolu tamit dafa ñaaw. Nañu bàyyi ñu job. Le pays va mal, man rajo maa ko wax.
Trop, trop, trop mal d'ailleurs, mon frère.
Carrément, noonu la demee.
Parce que Sénégal soo ko méngalee mooy chanson Youssou Ndour bi, ñii di am di gan di am, ñëw di doole di gën a kii.
Wax naa ko ci sound.
Voilà, muy ok, mooy loolu. Et parce que comme sànq nu ma la ko waxee rek, ah, le Sénégal, pour être riche, il faut nga doon un politicien.
Politicien.
Wala nga doon Sambay Ngoyana. Voilà.
Am na ñoo xamante ni dañuy jaay seen ngor dem dooni góor jigéen.
Ak bari.
Ñii dem nekk ay lesbiennes. Te boo xoolee génération bi nii dañ bëgg a yàqu quoi, jeunesse bi nii dañ bëgg a yàqu, parce que boo xoolee ñi gars yi ñu ngi ci Facebook bi, ñu ngi ci YouTube bi, ñu ngi fépp. Xam nga, toujours da ngay gis carrément ñi def ay vidéo, def lu leen neex, di influencer ñoo xamante ne ay innocent lañ. Te loolu noonu moo war a gën a nekk loo xamante ne ñoom dañ cee war a taxaw jëlee ko fi. Mais tey góor jigéen bu la rombee, boo ko dóoree nga ñu tëj la ci jeel bi. Kon xanaa loolu noonu ñoom dañ koo nangu ci suuf ba pare di ñu jéem a tuur lëndëm, parce que loo xamante ni Yàllaa ko njëkk a bañ depuis jamono yonent Yàlla Luut ba léegi. Lan moo taxoon yaay Yàlla kii ëlbati suuf yi seen kaw? Carrément xam ne loolu noonu baaxul. Yàlla dafa sàkk Aadama, sàkk Awa, te loolu noonu moo war a continuer ba àdduna di jeex.
Comme lu ko Omzo waxee rek. Yàlla sàkkandoo Adama ak Romero.
Waaw.
Adama ak Awa la sàkkandoo. Moo tax sound bi ma ñëw ne lu tax mënul ñu fonk, lu tëj na suñu bopp. Lu tax bëgguñ ñu dal si donte ñoom la ñu jiital. Peuple, à vous de juger, est-ce que def nañ fi lenn? Sénégal émergent, gëmloo ko kacapan, feesal sa compte banque, peuple bi gën di banque, toppal la nar a sànk, waral ñu teggi tànk. Am nañ indépendant mais ba léegi libre ruñu. Français bàyyi nañu mais ba léegi pare guñu. Foowee suñu diine def ko benn sànni tàccu pareel dégg dëgg bu yeboo sax naa ci faatu. Xoolee ma Sidi Lamine, je suis la voix du peuple. Monsieur le président, dëgg dëgg sa dëkk doxul. Diplôme de chômeur, dund bi cher na, gi doole jaaxle, lu ñu bokk yaa ngi ko jël tee nan la ñuy baaxlee. Vraiment sama xol day tooy quoi, mooy dóor sound boobu noonu.
Non, je te comprends, je te comprends quand même. En tant que jeune, parfois je dis que la jeunesse n'a plus de repère autant que moi. C'est vrai, ñëpp a jaaxle parce que tey dañoo toll fi dëkk boo xam ne dëkk bu ndóol la, tu vois. Donc moo tax soo xoolee jeunes yi jaral leen emprunter pirogue bi pour dem Barça wala Barsak, parce que ñëpp a jaaxle man. Même ñun ñuy takk suñuy jabar sax, parfois ça nous arrive vraiment. Man des fois damay jékki-jékki rek bëgg a téye sama bopp yuuxu quand même, mais toujours rek da ngay ànd ak gëm-gëm. Voilà, parce que nit ki aussi gëm-gëm rek la ñuy wéyee quand même, ah, te Dieu est là pour tous quand même, tu vois. Parce que moi je te comprends quand même, je te comprends mon frère, parce que lu ngay wax ni demal soo xoolee dama ensemble.
Nice.
Gars yi xamante ni tooguñu sa banc de amu banc école lu mot un an, sont devenus des amu des millionnaires, dawal ay 4x4 yi jar 80 millions, seen doom yi nekkuñu fii. Est-ce que nga comprendre? Et soo léegi soo xoolee les étudiants, moo tax benn émission ma ne su ne lamb ji mooy l'avenir de demain, école yi na tëj.
Carrément.
Na tëj.
Damay laaj parfois lan lay école.
Non, c'est vrai, man parfois ba pare aussi, voilà, ba pare aussi ñu ñuy influencé fii Facebook bi wala leneen booy, moo tax man ne amatuñu repère du dul affaire góor jigéen, lesbienne, tu vois, franc-maçon. Est-ce que ko yenn booy di am yenn booy gars yi franchement di jàngi tuxi bon, Di tax xam nga di tux cigarette fi lycée yi, collège yi, un peu partout quand même. Gis nañ léegi booy yi dañoo yàqu.
Boo xoolee tey lu tax ñun Barack Obama ba mu ñëw dañuy def affaire de proposition góor jigéen bi noonu, parce que xam na ne ki fi nekk amul fulla ci boppam. Moo tax foofu noonu ci biir saam nee naa ko teguñ toor bi Obama ndax seen ñàkk fayda. Parce que carrément Obama bàyyi na pays yu bëri, pourquoi mu choisir le Sénégal? Lu tax mu war a doon Sénégal, Sénégalu Ahmadou Bamba, Sénégalu Baye Niass, Sénégalu El Hadji Malick Sy? Ñun maanaam ñun waroon nañu.
Limaamu Laay.
Mu ngi noonu, mu Sénégal ay kilifa ñoo fi dëkk. Kon yëpp affaire caaxaan yooyu noonu am na ñeneen ñu ko gën a yeeloo, mais pas ñun. Parce que ñun tamit fii suñ dëkk dëkku diine la, dëkku dëgg la. Donc lépp loo xam ne ko def na doon lu nice, doon lu jullite, doon loo xamante ne mooy loolu. Mais quant à ay affaire de góor jigéen, franc-maçon fii nii du suñu affaire, xamuñu loolu noonu.
Amis mélomanes du hip-hop Galsen, c'est la raison pour laquelle je vous disais tantôt que nous allons envers un jeune talent, n'est-ce pas, et pétri de talent, fou Fodo, n'est-ce pas? Et so mooy loolu soo gisee tey je l'ai choisir quand même à faire ce déplacement de Pout à Ngomen, ce n'est pas pour rien quand même, c'était juste pour faire découvrir ce jeune talent quand même quoi, pétri de talent. Et so lorsque j'ai écouté ces chansons, et franchement toutes ces chansons soo xoolee ay thèmes la, ay thèmes la, te man dama bëgg son bu ànd ak thème, tu vois. Et moo tax j'arrête jamais de répéter ce mot quand même. J'aime pas le hip-hop qui fait du bruit, ça me dérange quand même les gars, mais j'aime le hip-hop qui parle. C'est la raison pour laquelle je l'ai choisi pour mon premier numéro de l'émission Tace Art 2021 quand même. Et je sais que j'en suis sûr et certain que vous allez pas le regretter, inchallah rabbi. Aïcha, et voilà, ok, bul jooy nag, ah bul jooy, lépp dina baax. Voilà, ok, y a mon technicien qui me fait signe que ne temps bi lu ñu dese bariwul. Ñu ñëw si quatrième bi mooy suur ñu dëmm.
Sourire dëmm.
Souriru dëmm.
Carrément.
Voilà, sourire mooy ree dëmm quoi.
Reetaanu dëmm.
Dëmm.
Souriru dëmm.
Dëmm.
Waaw, parce que sans boobu noonu.
Dëmm reetaanam.
Parce que loolu noonu, parce que sourire dëmm.
Waaw, reetaan waaw, wax nga ko rek, reetaan dëmm.
bien vrai que Titre bi ñàng na quoi, carrément.
Non, rajo rajo yaa neex.
Non, sourire dëmm mun naa dama koy bind.
Non, dama lay wax, dama yow da nga mos a dégg fu dëmm di reetaan? Xanaa nag suy bind.
Non, mooy loolu quoi.
Waa dégg de, damay gis ay dëmm yu reetaan.
Ay dëmm da nga ko gis yow?
Dama koy gis ñuy reetaan.
Ay dëmm yi ree. Waa léegi wax ma dëmm ni muy reetaan.
Parce que carrément tey.
Non, wax ma rek, jox ma benn kii. Waa kaka kaka. Man je comprends plus. Waaw, ok, sourire dëmm.
Non, non, maa boo déggee.
Parce que tey
Non, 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 moom nee na gis na dëmm buy reetaan.
Carrément.
Waaw, léegi wax ma ko.
Parce que lu tax ma ne la gis naa dëmm buy reetaan.
Métaphore.
Yëkkati, yëkkati sa kii waaw.
Lu tax sourire dëmm bu ma ko sans boobu noonu.
Métaphore la quoi.
Carrément, parce que sans boobu dama ko bind ak mer, bind ko ak aussi xol bu jeex.
Waaw, wax nga dëgg, dëmm yaa ngi jeexal nit ñi de.
Parce que carrément.
Dëmm yi ñooy politiciens yi.
Jeex na, politiciens yi ñoom ci biir, ñoom ñooy premier dëmm yi mag yi, ñoom la, ñoom la. Waaw, mooy la, parce que tamit tey dañuy gis ñoo xamante ni lu lay gëmloo ak luy nekk au fond doon benn. Moom ñu lay gëmloo ko carrément ko bu ma sañoon tey jii yaay toog ci siège bu gën a mag ci paap, te fekk buñ sañoon tey tey nga daayef. Am na ñu lay jox ay conseils rien que pour nga bàyyi, maa ngi leen di gis.
Non, bari na, bari na, bari na, bari na, bari na.
Moo tax nag dama dem ba ñëkk xam ne am na ñoo xamante ni lu ñuy woote ak lu nekk ci ñoom c'est diamétralement opposé, bokkuñu. Lu ñu lay wan ak lu nekk seen biir bokkul. Te loolu tamit dafa doon affaire boo xam ne dafa ñaaw. Nit ki boo ko gisee ci yoon, boo ko mënee jàppale, jàppale koo xam ne ba muy dugg tàgguwu la. Wax naa ko ci sound bi, paa bee ma ñaanal te taawa ci jàpp. Man sam pap moo ma ñaanal ci rap. Képp ku mu ko bëgg a bàyyiloo te dëggu ci, dama lay bàyyi. Parce que man ñi ci war a d'accord, d'accord nañu, je m'en tape des autres, sama yoon nekku ci. Bu amee keneen ku may neexal, xam nga kan la? Fans club bi ñi may déglu, melomaan yi koy get, man ñooñu laa amal affaire. Mais quant à ñi nga xamante dañoo nekk suuf di yàq, di la gëm loolu amul. Parce que loolu tamit amul important quoi. Nit ki vraiment li ngay dund wan ko ñu xam carrément yow li moo nekk ci yow. Mais di wan nit ki ne ko dama la bëgg alors que moom vraiment mooy loolu noonu.
Waaw, mais yaa ngi sàcc sama question de. Sourire dëmm bi laa bëgg a xam.
Sourire.
Wax ma ko, waaw, jox ma si tuuti nii rek, ñamal ma tuuti si son bi tuuti rek.
Yeewu naa jàkkaarloog samay iblis, àdduna misaalu dëmm bu xiif. Xam naa ne mënuloo xaru pour man, lu tax nga gëm la ma maayo yaay man. Tey la sa life pour gagner sa vie, cob nga sa morom pour sauver sa xiif. Yeewoo ci cimetière sa yéene si man, bëggoo ma jërul wax leer na ci man. Àdduna, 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 àdduna misaalu àdduna luppee ñu lépp. Sauver sa noon pour dese sa mbokk, balaa mel ñëpp pour nekk sa bopp. Gënoon na métti te gisuma mbokk, kaaree si jàppata ama fa mbokk. Yaakaaruñ kenn booy teewal sa bopp, xale laa teewal ma bëgg sa bopp. Juróoma jëloo ma bëgg ma tàngal, xamoo a xamoo bay mënoo ma jàngal. Sa suuriru dëmm bi mënul ma tiital, gën la reew gën la kon gënoo ma jantal. Wàcce sa bopp pour tolloo ak yéen, taxaw ci asamaan mënoo ma yéem. 10 ans de carrière muy gën a cool, normal ñu teete la xale nga kay. Sound bi génn na, vocal bi tëmb, vocal bi tëmb ma bàyyi mu tëmb, ndax sourire du gën a ris sourire du dëmm. Amee nga ci man booy wax ku gëm, liggéey bi rafet na, fidèle bi wóor, dëkk bi doxee ba sante ma ko. Du talent du ñaan booy mënoo fi xuus, du album du mixtape yor succès bu Diouf.
Ah, ok, c'est voilà, comme que temps bi li ñu dese bariwul, ñu daw tout droit si cinquième track bi.
Non DJ, avant boobu nag dañuy may rek parce que am na cypher bu si jàll après suñu dëmm, cypher moo ñëw.
Cypher.
Si, parce que cypher couplet yi dafa.
Sa mic, sa micro, sa micro.
Parce que cypher boobu noonu, couplet cypher yi dafa graaw, dafa am ay punchline yu yéeme.
Ay punchline.
Sa waay teg fi lu xaat ma ñëw, parce que cypher mun naa ne, j'ai pas peur de le dire, ñun ñooy doole cypher boobu noonu. Talent hip hop cypher bi ñun la.
Non, léegi xam lan laa bëgg. Su ñuy tëj, on va vous laisser le micro, ngeen yàqat hip hop bi à votre manière.
Carrément.
Ngeen dooraat fi saay fa yéen a xam quoi.
Amul problème.
Voilà, c'est juste ça. Voilà, ñun en tout cas en ce qui nous concerne mooy que lii d'abord ñu jeexal ko, parce que il faut ñu wax sa staff bi nii tout ça. Est-ce que am nga staff, est-ce que am nga ménagère aussi? Parce que aussi rappeurs yu bari dañuy demal seen bopp nii rek, te loolu xewi na. Amuñu ménagère, ah, amuñu staff, parce que staff tamit c'est quelque chose boo xamante ni ce qui est valable quand même envers la personne, parce que tey man mi en tant que DJ am naa staff.
Carrément.
Voilà, qui est derrière moi, qui dit que ne xëch defal lii, xëch tey lu ko waxee rajo du noonu, tu vois, wala télé bi nii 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 affaire, tu vois.
Carrément.
Voilà, ok, ak su ko defee may rectifier, ah, dinañ si ñëw. Voilà, daw sa cër.
Daw sa
Daw sa cër, maanaam sama olof moo leerul na quoi, tu vois, daw sa cër.
Daw sa cër, ça parle boobu tamit tam la ba tey mu ngi wax ak ñi nga xamante ni moo ñuy jur sànni.
Ok.
Aussi ñi nga xamante dañuy fuir seen responsabilité quoi.
Voilà, waaw, man loolu laa xam, daw sa responsable.
Daw sa responsable mooy daw sa cër quoi, noonu la demee. Parce que tamit dañuy gis tey ay boo yoo xamante ni vraiment ñoo sax ñoom xamuñu ko, te loolu lu koy waral mooy man ku fuir sa responsabilité, parce que dañuy gis koo xamante ni day génne doomam nekk day jàngi, booy boo xam ne amul sax mais ay 5 ans ci lay yem, war fa toog tamit fi mu nekk teg fa ay 5 ans. Léegi kon après est-ce que kooku dina xam vraiment fan la jógee moom? Parce que ba muy dem xale la. En général boo yooyu noonu ñoom ngay gis ci mbedd bi.
Taxawaay.
Ñooy taxawaalu, boo yooyu ñooy sàcc, boo yooyu ñooy agressé.
Mooy maanaam fuite de responsabilité la quoi.
Loolu moo tax mu indi daw sa cër bi.
Daw sa cër, ok.
Noonu la demee, parce que boo xoolee ci biir samiti maa ngi ko ciy wax, maanaam bul daw sa cër, fonkal sa doom, père sàmmal sa kër. Bu daw sa cër, fonkal sa doom, mère sàmmal sa kër. Man gisuma kenn, maa ngi fépp, xoolee ma doomu ñëpp. Man gisuma yaay te gisuma papa, waral maa ngi fépp. Dawal nga sentiment, accident am, nangul dogal bi, waroo ko sànni, bul ko rey, xoolal ci innocent bi.
Mais adduna bi moo tas ni nga.
Noonu la demee.
Les parents n'ont pas le temps de surveiller seen boy. Parce que mère de famille ko si wax ba ne non ma tal ma jabar bi.
Looloo tax ma ne la moom koy va mal.
Jigéen moom doo yaakaar ni que ñoom da ngay jur doom di sànni rek.
Noonu la demee nag.
Ça m'est une fois arrivé, maa ngi romb benn léga, femme yi toog wane ginnaaw, bàyyi boy noonu, benn oto ñëw di klaxonné, man maa mujj daw téye boy luy sama ndey man ko. C'était comme si ñoom léegi seen mariage mooy jur doom rek di sànni quoi. Di
Noonu la quoi, te c'est pas comme ça.
Ba benn instant, en plus tamit nga yore sa doom bu jigéen, parce que juste man je donne l'exemple quoi. Comme par exemple man jamono yi ma doon jàng, chaque semaine mardi wala vendredi danaa jaar école mooy jàng, di xool, di laaj ay renseignements. Est-ce que si rek à l'école, est-ce que comprendre? Mais léegi day gis koo xamante ne day dugal doomam rek, du ko gëstu. Moo tax booy interclasse bul sonn, booy day dem farantu ji rek.
Demu jàngeetuñu.
Waaw.
Jàngewuñu.
C'est la vérité. Moo tax man pendant les examens booy ban man du ma lay yërëm.
Nice.
Parce que je dis que non, jàngoo, parce que instant bu ko war a jàng, jàngoo, da ko doon foo.
Carrément.
Interclasse su amatee, est-ce que nga comprendre? Wala ngay dem di seeti safar pendant 2 heures temps.
Mën nga dem sa kër, consacrer 2 heures temps yi, réviser waat tuuti.
Oui.
Wala dem sa benn copain. Et tu sais, xam nga doomu aadama wujje lu rafet du bàkkaar.
Waaw.
Raji Raji, il aime ses études. Jàngkat. Je dois m'appuyer, war naa mën a defante moom xaritoo ko am ci études yi. Suñ jëlee benn pause boo xam ne une heure de temps la, ñu dem këram, on parle que des études.
Oui.
Nice.
Mais tey su ma toppee laay boo xamante ne gars, xam nga laay mii gars, xoolal daal la mi moo pied la route, tu vois. Donc les 2 heures de temps, je suis en train de le perdre quand même.
Jikkoom rek lay wax.
Voilà, ba pare soo xoolee, ah, ba pare soo xoolee, les mois s'envolent vite. Est-ce que ju taf taf ñu la gannaaw suba la examen, ngay jéem a leurrer les gens. Non, damay dem guddi bi di veiller jusqu'à 5 heures du matin. Ii, sama doom temps yi dafa jeex, lekkatul, naanatul, moom day réviser.
Loolu mënoon na la ci bañ a fekk, parce que tamit
tromper les gens quoi.
Ouais.
Donc des gens comme moi, tu ne peux pas les tromper, parce que je dis que à chaque fois conseil boobu laa joxe à la rajo, école su ne tak, mets-toi àndal la école bi.
Ouais.
Àndal la mois yi.
Carrément.
Am na foo xamante su desee 2 mois, tu es libre, parce que mënoo jël ay 100 et quelques leçons dans une petite tête, nga ne day xaar une semaine wala un mois d'examen.
Mënul nekk, mënul nekk.
Kenn du automatique, gars.
Mënul nekk. Jàng moom peut-être examen sens la.
Ouais.
Mais tamit jàng si la.
Ci la bokk.
C'est la vérité. Voilà, ok. Kon aussi j'invite aux parents à ce que ñu surveille seen doom. J'invite aux parents à ce que ñu surveille seen doom, jàppale leen, parce que gis nga doom loo si investir suba dal la koy fay, doo ko regretter. Mais soo ko si investir woo tamit, mbedd baa ngi fi, ah, du fees de, ay délinquant rek nga fiy gis, tu vois. Te doom bu ne, parent bu ne ñaan na Yàlla suba doomam donn ko. Nu mu koy donnee, day fekk parent bi investir si doomam, investir say xam nga, investir vraiment fii, comment dire, say jàng doom, amoo lenn loo si perte. Balaa ngay xam suba mu tekki bu war la remplacer. Franchement, foofu la quand même. Moo tax sound bi daw sa cër mooy daw sa responsabilité. Te yenn jigéen ñi tamit, soo chaque jour ñu sensibiliser leen. Jigéen da ngay xam sa bopp, da ngay am référence comme Aline Sitoé Diatta, Mame Diarra Bousso, y en a d'autres, d'autres aussi. Il faut ngeen référer si loolu, wala ngeen référer si seen am seen yaay booy. Takk leen sër ba mu dëgër, parce que doo nekk jamono boo xamante ne dafa metti de, te day gën di metti. Góor baax na, jigéen baax na. Nu góor di tawet am, nu góor di takkee sentiram, takkee leen noonu seen sër ba mu jëgër. Mais allez à Dakar, 6 heures du matin, 5 heures, ngay gis xale bu jigéen bu yeewu di ko dóorante ay góor. Xam naa si dara, parce que xam nga ina ne liggéey naa port, xam naa si dara. Est-ce que yaa ngi comprendre? Te foofu lay nekk de 6 heures du matin jusqu'à 19 heures ñibbisi. Te dañoo toll life boo xam ne waroo mën a am jot, waroo mën a am temps, parce que lu gën a bon si doomu aadama, lu xew si koñ bi ñu ne laaj leen laay moo ko fekkee. Non, c'est vrai, parce que gis na Dakar ñoo xam ne sont des chômeurs, mais ils se lèvent tôt le matin, génn seen side, parce que loolu de bañ nañ problème am, police ñëw ñu ne laaj leen laay moo ko fekkee, moo doon àtte wala nii na affaire yi. Donc góor bu ne war na ko bañ quand même. Voilà, ok, mooy loolu. Voilà, donc mooy daw sa cër. Voilà, mais Raji Raji, yow est-ce que gëm nga trap bi?
Su gëm naa trap.
Waaw, wala sound yow def nga si trap quand même.
Parce que projet bii nii ma nekk nii, projet GNL bi. Parce que lii projet la Sourire Dëmm ak projet bi max la quoi.
Max la.
Max de cinq titres.
Waaw, léegi bis bu génnee, incha Allah rabbi, soo ñu contacter rek, nous aurons le plaisir aussi hein.
Ok.
De venir en fait à notre personne, voilà.
Problème
Incha Allah, loolu nag.
Gën ko yaatal.
Boobu nag di ngeen découvrir le vrai Radji, parce que gars yi bëri ñu naan carrément.
Titre max bi mun nga ko jàlle waale.
Waaw, parce que max bi nii la tudd quoi, GNL.
G.
GNL.
GNL.
Waaw, maanaam gis naa leen.
Waaw, gis naa leen.
Parce que gis naa leen bi dafa li mu ëmb bëri na aussi, parce que projet bi dañ ko ñëwee comme genre chaque un mois benn sound génn. Parce que Sourire Dëmm bi nii ci la bokk, gis naa leen. Loo gis ma ne Sourire Dëmm ñëwaat, gis naa leen, daw sa cër. Léegi amaan na nag yeneen titres yoo xamante ni ñoo ngi ñëw, comme chaque le premier les sound génn, le premier prochain incha Allah ñu gis Radji ci beneen sound. Affaire yi na ko gaa yëpp xaar. Di wax tamit que carrément que am na ñuy laaj ba xam Radji mën na classe, parce que dañoo gis ay sound tam rek laay def. Di leen wax ne may leen ñu som ba dernier sound max bi di génn.
Clash.
Di ngeen gis Radji ci beneen level, ci beneen étape.
Excusez-moi.
Parce que tamit tey am na boo yu bëri yoo xamante ni dañuy dugg sa gaar, parce que ngay gis boo xamante day ñëw nii di la clash, Di wax lu ko neex, koo xamante ni xamoo ko, xamaloo ko dara, di ko waxal yoo xamante ni mooy loolu noonu. Léegi nag il fallait que, parce que trop c'est trop, foog ñu wan gaa yi ne lu ñuy def daaxuñu ko. Am na nag lu ñu si ba, am na tamit ñu ñuy seet, parce que ñun am na ñoo xamante ne ay kilifa ñuy déglu. Mais tamit incha Allah sound bu génnee di ngeen ci gis seen bopp te du ngeen si dégg benn mot boo xamante ni neexu leen ci.
Et c'est donc voilà, amis mélomanes du hip-hop Galsen, bienvenue aussi à cette émission Tace Art, n'est-ce pas? Et donc l'émission tire à sa fin, mais avant de finir l'émission Tace Art, n'est-ce pas? Et donc nous allons aussi donner l'occasion à son entourage, maanaam staff am, ñoom tam ñu présenter wax ci dara, n'est-ce pas? Et donc à ma gauche moom mooy kan?
Te mooy Paco.
Paco, lu muy représenté?
Paco si staff bi la bokk.
Staff bi, voilà. Paco, ñu jox la mic bi juste nga wax ci Radji Radji aussi, jaar-jaaram, mun-munam mooy loolu quoi, yaa ma gën a xam.
Salaam bi yéen ñi fi teew. Waaw, Radji Radji nag ku baax la. Ba ma xamee ba léegi nag moom si jàmm laa xam ak salaam quoi. Yàlla def na nag son bu mu génne moom, man dinaa bokk si ñi mu njëkk a envoyé lien yi quoi. Ba pare di saaku pour ñu partager ko, di ko ñaanal jàmm rek ak bonne continuation, comme ni ma ko faral di defe samay commentaire YouTube si son bi quoi.
Je me représente Ndeya, Alliance Ndeye Diop. J'habite à Dakar, mais maa ngi Ngomeen. Radji moom, macha Allah, c'est mon frère, c'est mon ami. Bon, son mi neex na, nice na, te aussi j'apprécie que ni di ko ñaanal daal moom ak MC Laye aussi seen son, macha Allah, sa kaw sa kanam rek. Takkal sa sër te nga toog sa kër, jàppa sa yaay si sa joobu kër, xam nga sa cër mooy mu sa cër, boo defal sa xel doon yaay sa kër. Kon di nga ñëkk na ñëpp la naw, ku ne nga seede nga joxe nga cër, fonk nga sa diine.
Pour TV, tur bi Ndiaye Ngom la. Keneen be moom ñooy ànd, et puis sama gain la, sama xarit la, MC Laye comme doom. Ba muy dem fële rajo Dakar, tur bi Rewmi FM, waaw, Rewmi FM ñoo àndoon quoi. Mu doon sama waay, nëbbu ma daraam. Fu muy dem damay yëgal, buy wax lépp damay yëgal daal. Doon sama waay MC Laye tamit, bañ xamante yàggul, rajo moo tax ñu xamante, mais grand bu cool la, nit ku baax.
Non, booy caara.
Booy caare quoi.
Waaw, fu mu dem bokk ay
Di bëggee sama gars yi.
Ah, Guédiawaye, PA, ay booy.
Di bëggee sama gars yi, Pape Ndaya, Maam Cheikh Diop, ziar leen ñoom ñëpp, ñun ñëpp on est ensemble quoi, ay gain la ñun ñëpp. Mais Krépin maa koy ziar quoi, ndax li muy def mën na ko, te et puis booy ba am talent la. Di sàkku si gars yëpp ñu jàppale ñu quoi, xam ni kenn rek mënul def dara quoi, faaw nit ñi jàpp ci.
Non, jàpp si yéen la, yéen les staff, yéen si war a jàpp. Et aussi, pourquoi pas yéen tey, il est temps vous dites que ne dañuy jël benn date, ñu dóor fi benn concert à Ngomène, woo yéen MC alentour yi, invité leen à Ngomène, def fi benn genre manifestation. Donc yéen staff yéen a ko war a def d'abord, parce que tey balaa muy dem ay Dakar, affaire fii la, base bi fii la ba pare. Parce que tey man su ma fi duggoon, ñu ne Radji Radji lay laaj, ñu ne ñoo xamuñu ko, kooku mooy kan? Kon ça veut dire que ne amagul d'abord base bu solide chez lui quand même. Te nit ki fu ngay dooree foog nga war a mën a sukkandiku d'abord.
Waaw, loolu.
Staff am, est-ce que tamit yéen koy dugal si vraiment?
Loolu waaw, loolu dëgg la, loolu ñu ngi si quoi, mais lu jot yomb. Su jotee rek dina yomb, incha Allah rabbi. Mu ngi ci xel itam, ñu ngi ciy waxtaan bu neexee Yàlla.
Incha Allah.
Lépp day baax quoi, bu neexee Yàlla, affaire yi léppay ñëw quoi. Mooy loolu, ñu ngi koy bëggee lu bare bare, di leen bëggee waa Pout TV, ah, di kontaan si yéen. Xam ne jot yombul quoi, mais dina bàyyi lépp ngir ñun, jëmmi rajo MC Laye. Kon loolu ñu ngi si sant, di leen si gërëm quoi. Nice na daal, merci sama gars yi.
TV di bëggaat gars yi fi daje yëpp, ah, ak groupe VAR. Ah, am na gars yi ne ñëpp bëggoon nañoo teew, mais am ñoo xam ne ñoo déplacé wu quoi. Di nuyu ku ci mel ni xës ak top engagement prési. Di wax rajo moom, ñun man ma dégloo rap moo tax quoi, man Ndongo Lo rek laay déglu dem, moo tax ma xam rapport yi quoi, moo tax ma dund affaire rap ak yooyu noonu quoi. Mais booy ba am temps la quoi, ndax fekkoon lu muy def mënuñu ko, ñun di ci ànd ak moom, man boog dama ci ànd ak moom quoi. Ba tax jaral na ñu ñuy bàyyi ci yittee, ndax moom fu mu dem, lu mu dugg duñ ciy dugg, lu mu takk dañ ciy takk, ndax jantal booy la quoi. Ba mu fi ñëwee daa wàcce boppam ànd ak ñun, ñun ñuy ànd ak moom. Ndax fekkoon day jaay affaire fulla ak yooyu noonu, ku nekk day xam sa bopp de. Fii Sénégal Ànd neex na waaye koo bàyyi mu longo gi mbokkam affaire yooyu. Mais jantal gaañ la nag, ku ko jàppale mu dem. Di wax waa Ngomeen ñu jàppale ko quoi, ndax kii koo jàppale mu dem. Mais comme cadre engagement bi wax yooyu noonu, ñuy liggéey yeneen liggéey ci fay cadre lii bi nga wax, concert bi nga wax noonu, yooyu ñoo ngi ci, ñu ngi xalaat suñ ko war a dóoree ak affaire yooyu. Xam nga dëkk bi mooy loolu, daa xaw a kilifa yooyu ba mu ëpp, ñu ngi xool ni ñu ko tourné ba dóor ko affaire yooyu noonu. Di santaat nag Pout TV ndax amuñ seen fay quoi, ndax jot yombul comme ni ko Tumaane waxee rek, ngeen bàyyi seen liggéey yëpp yéen ñëw fii. Mooy loolu noonu, maa ngi leen sant leen bëggaat yéen ñëpp, ñoo xawut a mën a wax quoi. Jantal gaañaan la, moo tamit ñu ngi koy ñaanal fu mu bëgg a yegg ci hip hop bi, Yàlla yegg la fa. Fi ñu dégg ay ñoom wan ak ñoom ngaaka yooyu noonu, da leen fay dégg incha Allah. Ok sama gars yi.
Bàyyi ma doon sapeur ndax sama rap day faj ay rappeur te j'ai pas peur, ndax du ma xëccoo king boo xam ne booy couronne bi kab la ginnaaw bu ki mbaar sama paar ci nagu sayfa aatu feeñ ci rap bi mujjee doon la voix du peuple, menace de mort dëmm saful nday malaaka mawti comme taatu Yàlla da leen fekk ñoom ci taatu puti. Le temps qui passe ne revient jamais, bàyyi leen ñu dingat fi suñu buzz la ma lap teer si géeju succès foog see MC si bit saf yéen ko couronne bàmmeel freestyle bi def na buzz bi fu lawu mbaaco yenn di sab daala lay rey yaa ji naxu bajo tër ma ci gént yeewu naa ci bay RV ci ardo yendu ci keru yaa xaanjiwu ba seen buzz ndate te seen kaan yóbbu lum sa yuxul ma leen ndate juddu ci leer màgg lëndëm yoon bi gën a yéeme raaji.
Mooy loolu, yeah. Come on, yeah. Hip hop never die, dëkke mante si seen taati ni Percival da ñu mbappa dooma daan sama geng du musa daa MC Layla boy caabi seen gémmiñ ñi lay tëj dinaa ko caabi faalew ma sax ñu may këj ma addu ndam li xewali si tébali pratique du théorie ma xaaxandiku tufli dufli ñusli jug fi mbawu kuti ginaar yëpp lay sukki sukki foofu city roja city mooy dëkku réel yi na faatu yi dem lëmbal xaraam ñu doomu ëmbali ma doon fi caporal sa daaju baani teesaval seen rappeur yi duñu faj kenn ibi porofen groupe ama tooñ ma koj leen tey ma kat seen tey dégg seeni daaj ni iblis bu woote coalition ànd Yàlla war fu mu ne gën ngeen dégg jàmm ndax sama gémmiñ dafay naaj bullshit yi duñ ma faat même su ma doonoon waxtu. Yeah.
Impro tullee du gis nga ni nga ñaawe man noonu laa lay bullee man la ràjji bunt rab bi tëj man la niga bi ka daaji li may teg mooy dëgg li ngay teg di kaaci kaaci booy naa la pàcc pàcc ah yee man la booy bu réew bi ngay dégg ci game bi var moom var laa jugee ñëpp laajte ku réew ki bomba moo ne si ceeb bi du tere ni nga ma cob si may nag bu mag bu gëdd lu mu guddi guddi dinaa jof si sama nagu dëj ngay xaar munoo wax ba cob si ndax bu ma waree gont jàppal ni da ngay xëy fi samay gont si yow parce que matoo ma xëy man la rajo rajo daa métti may xuus du ma mos a yaafuus ñu may baara laay puus jàppee leen ay saxu duus.
Maato freestyle laa yor toj bopp kooni MC laa de dafay rob di la gondi kii di ma caméra yàgg naa toj sa kamel ni ali caméra maa ngi nii ci étage MC laa de dafay war rek di toji kaas maa ngi nii booy teg sama micro nekk kulboro yow booy xamoo dara looy wax man ngay jéem a sóoru nii. Dafa lay coob nii amul dara lu may bàyyi wiiri wiiri jaari ndaari lek si kaari jël si faari pakat si faari MC Lala boy ki dafa def ci rap yow ay corona ngay daw maa lay faj ni amul dara lu may bàyyi kenn du ma faj ni gi nga nu ma gàttee nii lanjoole ci rap gaa yi fi dof dof lu ñoom ñëpp lay faj ci rap amul dara lu ñuy bàyyi ma fi mën ma fi mën lu may teg a gën fatu sa bon bon doo fi seenal déglu may fenkat samay punch doo ko naan ni punchline amul dara lu may bàyyi FRL gaa ngay jël sa bopp bay metti.
KBC gang gang kay. Ay jaaykatu livre bu mënul liir, kooku de posam rek lay gis. Yàgg nañu takk suñu biir, kon pour nga diis ñu de lay diis. Bi may feesal arena, yaa ngi feesal seen foosu kër. Taxawe tànk Assane Diouf, nara xorom fépp foosu kër. Raxas na seen gem bi ba mu set, tax ngay kii am.